Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara ci turi ci ndigalul Sëriñ Asan Fall, xalifa maam Saliou Fall. Ginnaaw bi mu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak magam Sëriñ Hamdi Fall Modou Mbend, mi ngi woo mbooleem ñi mu bokkal islam, rawatina ñi mu bokkal Sénégal, ci bis bii muy wooteel maamam, ànd ko ak rakkam muy Sëriñ Saliou Fall borom Daarul Xafoor. Woote bi nag daf cee jiital Cheikh njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Mi ngi ci woo ñi nga xam ne nag ñoo moom màggal gi, di bokki boppam, di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, di ci woo soxna yi muy Saalihaat yi, di ci beral nag ab woote mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alquranul karim.
Sëriñ bi wax ni nag mi ngi woo président de la République du Sénégal, le président Macky Sall, ak mboolem mbambaru gouvernement Sénégal, di woo mboolem autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk ci département de Mbacké, bàyyiwul kenn, di woo maire yi nga xam ni mooy suñu maire di maire Dala, ak mboolem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké. Sëriñ bi wax nit mi ngi wax waa dëkk bi di Daarul Xafoor, nañ ko daan defee rek ñu defee ko noonu.
Ci turu mboolem sëti maam Saliou Fall yi ak fu ci nit mën a sëtoo, ci góor wala ci jigéen, ñu ngi lay woo ci màggal ak Daaru Xafoor gii. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu teew ci, te nañ ko daan taxawoo ñu taxawoo ko ba màggal gi mel nam daan mel.
Chérif Assane Fall, xalifa maam Saliou Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mu mel ni moom mooy woote ci turu kër maam Saliou Fall. Lu muy woote nisfu Shahban, 15 fan ci baraxlu bi nga xam ne wax nañ ne Cheikh Ahmadul Fadal moo jox bés bi maam Saliou Fall. Bu loolu jàllee, ngeen xam ne nisfu Shahban ci la ku tedd ki feeñ. Ñu xam ne it bésu jaamu Yàlla la, bés bu ñuy def jëf ju baax la. Sëriñ bi mi ngi woo ministre yi dëkk ci région bi yëpp it nag, di leen beral loxo. Sëriñ bi mu ngi woo directeur yi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci bés bi te nekk ci biir dëkk bi. Waaw, te di ci ràññee lool Pape Modou Fall. Mi ngi woo député Sénégal yëpp, waaye mi ngi woo député région yi, di ci jiital tamit le président de l'Assemblée nationale. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan, wàcce fi ay kaamil, donte tàmbali woon nañ ko bu yàgg. Waaw, dinañ fi jàng xasida, dinañ fi sikkar. Waaw, ci ngoon gi tam danañ def cérémonie officielle bi à partir de 5 heures. Ñi ciy woo autorités yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci département bi, ñu ngi ci région bi.
Màggal gi dafa am nu mu tëddee. Sëñ Tuubaa dafa bind wax lépp lu murid ji def rek dafa am fu mu tënku. Xajo illaya inna fil bayti kaaba wa saaxibul bayti indi wal ximaa xurumi. Sëñ bi dane daw leen gaaw lagg ñëw ci fii di Touba, nga xam ne sama jumaa ji ëllëg fe lay fas yéene nekk. Su ngeen fi ne yulub dugg nag, am leen yéene ko aji Màkkatal mukarram, ndax la ngeen di wuuti Màkka mu ngi fii, Madina Munawwara ka fa nekk muy afdalul basar mu ngi fii ci sama jataay bii. Loolu ay mbir la, dafa jar leeral. Bi nga xamante ne nag loolu am na, maam Saalix, sëñ Bamba dafa bég ci loolu mu wax noonu ne sëñ Saliou Fall jox naa leen ndigal lii ma sama borom xamal ne barab bii di Touba dana ami jumaa, te it baatin ak xéewal loolu moo fi am. Mbégte mi ma am dee ma ko feeñalal, di ma ko wanal jullit yëpp ñu di ko yëg. Seen maam Saalix waxuma at, waaye weer wu ne da daan teeru weer yi, bu ñëwee mu wàcc fa alxuraan, wane mbégtem sëñ Touba moomee ba weer wa dee, weneen weer ñëw mu defaat loolu. Wax nañ ne it doole bis bi nit ñi dañ daan julli di jublu Jérusalem ci nisfu Saabaan 15 ya ci lañ joxe ndigal ñuy julli di juba xibla muy Makkatal Mukarrama. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa tënku daje ci biir.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.